Bila zanbin wala diini.
Baay Alaaji Fallu Laay mi gaañi ëpp naa wutal morom.
Moom la ñu mës a gis zéro faute bi mu feeñee ba ñu noppi koo gis zéro faute, mës ta jëm ci lu Yàlla gërëmul.
Baay Sëriñ Saaliw borom janaato ëpp naa wutal morom.
Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na yaa layta nii niltu min kaabin fasaatahu aw kuntu fi nazmi sihri misla asana.
Cheikhul Xadim ëpp naa wutal morom.
Izan nasajtu burudan la misaala laha li cheikhi man yutbiu l ihsaana ihsaana.
Ku weddi laa jël tubaab ya ñoom ñoo mujj def ko seen borom jaaraama Ahmadul Xadim.
Wa gaayatul qawli indi an aqula lahu yaa cheikhu Ahmadu fuqtal jiila tibyaana.
Yeew nan ko ci garab ba sox.
Yaa Yusuf al usni wa Muxtaar al kamaali.
Fital ya tiire bal ya dox.
Yaa Yusuf al xusni wa Muxtaar al kamaali wa luqmaan al ulumi wa Isa kulli mawtaana.
Ba jiw sëriñ ba dellu fax dal noon ya tiire woon.
Yaa yor matug rasulullaay, yaa yor taaru yonentu Yàlla Yuusufa, yaa yor xikkamu Seyduna Luqmaan, waaye yow yaay dekkal ku dee ni ko Isaa daan defee.
Tubaab yooyee taal nan fa ab sébbu ba jël.
Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na aka neexoon ma mel ni Kaab wala Asaan, kon ma tagg sunu waa ji ba ñu xam ne amul morom.
Taal nan fa ab sébbu ba jël sëriñ ba daal di koy dugal.
Sëñ Mouhamadou Gueye Jamooy ni ko boo paree abal ma xalima gi man tam ma bàkk sunu waa ji Cheikh Mat Bamba amul morom.
Ba ma talaan dootoo ko tal naa tey dafaatu na Xadim.
Ñu ne ko duggal mu ni minni salaamun ka yaaquutin wa ka durari bal faaxa duran wa yaaquutan wa ka sarari.
Nan feetu mbër ma lakk na.
Minni salaamun ka yaaquutin wa ka durari bal faaxa duran wa yaaquutan wa ka xamari.
Tubaab yaa nga naan nan feetu mbër ma lakk na.
Ila lazi saara abdallahi xaadimuhu cheikhi malazi xiyaasi man qada watari.
Gay ko mbaa ba jeex na yàgg na.
Sëñ Mouhamadou Gueye Jamoo nee na ko nafaxta jiilaka dunyaahum wa axiratan jadda tëddiinan bila sayfin wala zumari.
Ndekete booba siixu naa ma ngay xasiidatu dirim.
Nee na maa ngi jël nuyoo bu leere ni jant rafeta ni weer wi jëme ko ci ki nga xam ne mooy sangu jamono di Cheikh Mat Bamba.
Tubaab ya jaaxle naan ko maax.
Nee na moom sëñ Mouhamadou Gueye Jamooy maa ngi koy jëme ci ki nga xam ne mooy sama wéeruwaay, moo faj sama aajo, mooy sangu tay ak ëllëg jënu jëm.
Mbër ma dimba mu naa wama.
Nee na ko yow xaadim yaa jariñ diine lislaam, jariñ koo bokkal jamono, ku nangoo ku bañ, yaa yëkkati lislaam te téyoo benn gobar di lor say noonu.
Ramayta is ramayta ma jubóog borom bi man xadim.
Bi mu ko tegee Sëriñ Mbay Jaxate di ko xajalin ma mu jël xalima gi man it delloo ko njukkal.
Xaalaaki xiila ñoo ci yam.
Ñu ne ko nooy wooyee? Mun damay wooy arab di ko jeexale wolof di wane ni sëñ Tuuba amul morom.
Gaa yi xaalaaki xiila ñoo ci yam.
Ñu ne ko duggal borom xuru Mbàkke, mu daal di joxoñ Sëriñ Tuuba ni alaya sukurun azimun lil ilahi ala kawni ala yaddi cheikhin mislahu amu fi.
Xaalaaki xiila ñoo ci yam lu dul la Bàmba wax na dem.
Nee na
ci àll baak ña leen di gëm gëm dëgg moo di gëm
Nee na cheikhun ata bi xayril xalqi muqtadiyan xawlan wa fi'lan ka annal Mustafa jugu fi.
Borom Tuuba sutura yaa ko am bu wér.
Sëriñ Mbay Jaxate nee na maa fi masaariqi ardin aw magharibiha baada nabi mislahu yaa jaahilan sori fii.
Ndax mbon gi yaatu na ba far noo suufe ay bëyeki xar nga suturaal nu yow Xadim.
Nee na xat xaama jëhran ila aadaai malikihi wa xayruhu qaa'ilun yaa rabbana ba ma fi.
Borom Tuuba yi Modu Mbàkke sutura yaa ko am bu wér.
Sëriñ Baara borom guy mind borom Mbàkke Kajoor doomam ju tedd ja borom wilaaya ji ne xale leen ma wooy sama bàyyi bopp.
Ndax bon gi yaatu na ba far noo suufe ay bëyeki xar yow Xadim.
Ki ngay woy ku mu doon Ki ngay woy ku mu doon mu ni huwal imaamul lazi xadal murid, huwal imaamul lazi najal muridina min kaydil maridi fa azu su'la wal amala.
Yow Seex Bamba yaa nu saf.
Nee na aajo yépp sama bàyyi ko fajal jaam ñi nag.
Yaa gëni naar gëni wolof.
Magam ja ni ko toogal abal ma xalima gi sëñ Fàllu borom dindeeg sàmm ma woy sama baay bii.
Waajura reere moo di dof jaaraama Ahmadul Xadim.
Ñu ne ko sëriñ Tuubaay kan? Mu ni yow mi seet di sama nawle baay toogal doo gis ku mel ni moom, sëñ Tuubaa amul nawle.
Yaa gën di teggi neeg leneen.
Sëñ Fàllu nee na yaa raa iman misla cheikhi mëhlan fa lasta taraahu.
Borom Tuuba yaa gën ni Teg ci néeg leneen.
Sëñ Fàllu nee na yow mi seeti nawle Cheikhul Xadim, toogal defal ndànk ko mel ni sëñ Touba doo ci teg bët.
Yow yaa nu jël jëme feneen fu dàq gën fii nu ne woon.
Sëñ Fàllu nee na tuur ay rongoñ sax ngir bëgg sëñ Touba gis naa ko muy farata man Cheikh Mamadou Fallilou.
Ay waay jaaraama Ahmadul Xadim.
Safku dumoo li hubbil xadimi fardan arahu.
Borom Tuuba jaaraama Ahmadul Xadim.
Sëriñ Seex Gaynde Fatma ni sama baay yu tedd yi abal leen ma, man sët laa, ma way sama maam.
Modou Mbacké jaaraama Ahmadul Xadim.
Ñu ne ko ay ca waye ko, mu ni wa huwa allazi ahsana sataaru siiratuhu wa jooduhu amma awtaanan wa buldaana.
Tabam nga jaaxal na wolof.
Wa maa li ahnafa hilmun in qurinta bihi luqmaanu asrika hësal fatlu xat baana.
Ku dëkk Saalum mbaa Jolof.
Fil fiqi malikuna fil joodi xaatimuna wa fi fasaatihi yasri bi saabana.
Kenn amatul tolof tolof ngir tab ga Ahmadul Xadim.
Sëriñ Seex nee na Yàlla rafetal sama histoire maam, fu mu jaar doo fi jaaraat mukk gis lu la naqari, léppam ci kaw rek.
Yow yaa di gaal gu dootu suux.
Soxna May Mbàkke bintu Cheikhil Xadim ni abal leen ma xalima gi ma woy sama baay, jigéen laa waaye góor ñi rawuñu ma ci téere yi.
Borom Tuuba yow yaa di gaal gu dootu suux.
Ñu ni ko kuy sa baay, mu ni wa man tamassaka bi cheikhina bila shakkin wala tazabzubin naalal ola li annahu xayrun min suudaani fi sarqi wal maghribi wal bidaani.
Modou Mbacké sa gaal du gaare kenn du ko buux.
Soxna May nee na ku Yàlla dimbali ba nga ngoy ci sëñ Touba ñeenaa la jamono joo nekk kaw ngay féete, ndax sëñ Touba raw ci penku, raw ci sowu, raw ñu weex ñi ñu ñuul ñi.
Sa gaal du fees du diis ba suuxeey.
Nee na bul wuti nawle Sëriñ Touba, ku mel ni moom mësut a feeñ, ku mel ni moom dootul feeñaat.
Ay waay jaaraama Ahmadul Xadim.
Sëñ Ahmadou Diaw Paxa ne abal leen ma xalima gi man tam ma feelu leen mooy Sëriñ Touba.
Cheikh Bamba mi li war ci moom ñu topp ko.
Ñu ne ko looy wax, mu ni wa zaaka allazi qad jaa wa diinu mayitun fa ahyaau saxsan fil amakini masiya.
Ndax moom rek aw ca yoon wa Yàlla xam na ko.
Wa zaaka allazi qad jaa wal ilmu xaaidun wa fajara maa xaadu uyunan jawaariya.
Cheikh Bamba mi li war ci moom ñu sopp ko.
Nee na walastu ubali bil baraya jamiim isa gadibu wallahi in kunta radiya.
Jébbal ko xoli baay daam ndax ru Yàlla jox na ko.
Nee na Sëriñ Touba moo libéré l'islam, dañ koo poñe woon xoj ko, l'islam doon jooy, amul ku ko dimbali, sëñ Bamba ko libéré teg ko ci yoon muy dox.
Cheikh Bamba mi li war ci moom ñu jaamu ko.
Sëñ Modou Diaw Paxa nee na Sëriñ Touba moo libéré xam-xam, xam-xam dañ koo faye woon, moo ko dundalaat ci téere yi.
Ndeysaan xam naa ëllëg ku gis borom ba gis nga ko.
Mu ni kon bu ñëpp meree ñoo xam neem Ahmadou Bamba mu ngi may gërëm, man kontaan naa man sëñ Modou Diaw Paxa.
Ka yónne woon bindoon njëkkoon te mujje ko kookaa di daam.
Sëriñ Seex Sëriñ Seex Coro Mbàkke ne abal leen ma xale magi mooy sama mag, ñoo bokk Maamor Anta Sali, man tam ma wax li ma ci xam.
Boo xamul ma wax la ko. Cheikh Bamba mi li war ci moom ñu siiru ko.
Ñu ni ko kii ku mu doon, mu ni zaakaxtafa muqtafa hatta ka annahuma law laa nubuwatu za sawbaani xad nasaja.
Ndax li ñépp xëy di wër daam la xoom ba yor na ko.
Wa huwa salimun min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi masaja.
Cheikh Bamba mi am xel du rëy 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 ba takku ko bàyyi daam.
Wa huwa allazi man ata yawman li maskanihi xayril masakini Tuuba min dadin xaraja.
Xanaa nga laaj ko Cheikh Rafal mu wax la ko.
Nee na kii moo roy Rasulullah ba mujj ñu mel ni ñaari sëri yu nu bokk benn womb, benn couleur, benn wëñ, ñoo ko niroo ñoom ñaar.
Cheikh Bamba mi li war ci moom nu xam le ko kem leen ci xam de xam ko buur mayewu ko.
Sëriñ Seex Coro nee na zéro faute mooy Cheikh Mat Bamba, amul faute ci diggam ak boroomam, diggam ak jaam ñi amul faute.
Borom Tuuba mi li war ci moom nu xam le koy daam.
Nee na ko Yàlla dimbali ba nga wàcc Tuuba, raw nga ci caaxaan àdduna ak alaaxira.
Kem leen ci xam de xam ko buur mayewu ko.
Bu fekkoon ñoom ñëpp dañ koy woy jàmbur yi toog sax ñu mën a wax ni kon yéen a koy wax, waaye jàmbur yi dañ ko yow Ahmadul Xadim.
Bilaahi maa la bëgg yow.
Ma ni
Modou Mbacké yow yaa di reenu xol bi yow.
Antoine Marc Lasselve tubaab la, moo nekkoon commandant de cercle bu Diourbel 1913 ba 15, nee na maa xam Serigne Touba.
Sarax ma dëkk ci ba faw daam te bul tuxoot yow Xadim.
Mu ni man du ma jullit, ah li ma gis ci sëñ Touba bi ma jaxasoog moom laay bind sama article jox ko doomu français yépp ñu xam kuy Cheikh Mat Bamba.
Du nit du jinne tamala ko doonu ko.
Ñu ni bindal, mu ni sa Cheikh Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la sympathie.
Borom Tuuba du nit du jinne tamala ko doonu koy te loo ko Méngaleel jëmam jëpp ko.
La soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels.
Nuru nga Yàlla aw defin.
Il semble qu'il détient un secret divin.
Borom Tuuba yaa nuru Yàlla aw defin.
Il semble qu'il détient un secret divin, une lumière prophétique semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple.
Yaa nuru Yonent ba aw doxiin baay daa.
Les plus injustes des hommes et les plus ignorants des réalités humaines sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations.
Deesu la xam deesu la miin Yàlla nga yow mi nuru nit.
Consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel, ce Cheikh de Ndiarème.
Borom Tuuba jalaa ja jamaal ja ñoo waroon jëmam ja.
Ce Cheikh de Ndiarème se distingue par une pureté de cœur, par une bonté, par une grandeur d'âme, par un amour du bien, aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi.
Muy saf malaaka baay daam boole koog jomam ja.
Qualité pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grand que fût leur prestige, leur piété et leur sainteté.
Soldat saak sandarma yaa ña ko doon garde.
La mu tëjee garaaw nag, je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte.
Soldat saak sandarma yaa ña ko doon garde.
Je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont faite sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce Cheikh de Ndiarème que j'ai rencontré au cours de ma vie.
Soldat saak sandarma yaa ña ko doon garde waaw walaayi baay daam.
Nee na ñi fi mës a jaar ñépp doon jihaad ak di xeexal lislaam, boo boolee seen doole ak yaramtu yépp teg leen ci balance, lu tuuti ci sëñ Tuubaa wat leen.
Soldat saak sandarma yaa ña ko doon garde di ko bijjanti xaadi mel ni gaynde.
Loolu moo tax nag jàmbaar ji sëñ Mbay Jaxate daal dina la dee fi wut lépp ngi tey jii ñu denc fi yow, la dee fi wut nekkatul Màkkaa ki Faas ki xaay.
Borom Tuuba soldat saak sandarma yaa ña ko doon garde.
Fu as njariñ masa nekk ak barke jug na fa tey, ay xotta des fépp, yow mii Bamba yaa di nga ñaay.
Ndeysaan ñu koy bijjanti baay daa mel ni gaynde.
Lu man di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bége nun, sarax nu làq nu, yaa gën ay nijaay gëni baay.
Ma jug wuti ndëndum cant àggale ñu ngërëm baay daam.
Yaa ëpp julli ku baax ak wird, ëpp tasab, gën fopp koor ak aj ak dem jàkka, yaay sunu waay.
Sëñ Bay ne ma jug wuti ndëndum cant àggale ñu ngërëm.
Nee na lafañ bu war ci saxaaram laa, lu bon duma jot, yaafus bu topp ci njaxlaf laa, njariñ duma raw.
Ba tëggal Sëriñ Tuubaa ki xëy jox ma ab galan.
Nee na kuy sàkku ndox laa ci géej ak dex, amaana ma am, ku làqu laa ci ginnaawu mbër, amaana ma raw.
Wutal na ma ndoom ak tànk dolli na ma ab galan Sëriñ Bay ne.
Ku manqué laa ku ne ràpp ak mbër mu tedd mu mat, ku taq laa ku ne ràpp ak dex gu fees ku yiw.
Te may na ma ak ceex ak cëriñ sant naa ko.
Ku gàtt laa ku nu fab jébbal ka sut ca ñu sut, mu fab ma sànni ci mbaggam may wax ak ña ca kaw.
Sëñ Bay ne borom Tuuba ko koy bañ du man mi waa jokoy ayibal du man.
Ndaw rekk laalu ni ràpp ak mag ma mag ca ña mag, mu ma def ci man mbóoti mag may mag te naate ni ndaw.
Ko koy jëw ak ay sikkal du man ku ko noonu bon.
Miskin bu topp ci ab tablaa bu ñàkkul yëf laa foy bu sax ci ginnaaw dànn laa bu ñu naw.
Ngiram mi la moo gën mépp ngir ku ko wàccu bon.
Li lee waral lépp li ray pël bi lii mën a am laa foy bu dee ndawaloo koobaaki ñay lu fa xew.
Ku wàccu ngirum daam dal di jaamuy xeram.
Sëñ Musaa Ka ni kii ku ko gis sax ku la gis ku gis ku gis waa ju ko gis su ngeen demee ca booba bis mu ràmm leen kenn du torox.
Te Yàlla ko yonent daana fi nekk kat.
Sëñ Musaa Ka nee na seexam yi doy na ñuy sëriñ, ay doomam raw nay sëriñ, ay taalibeem raw na ay sëriñ, ku roy na roy ci li ma wax.
Te noo di sëriñ bi sëriñ ba ne moo di ñoom ku weddi fen.
Sëñ Musaa Ka nee na kii ku ko gis sax ku la gis ku gis ku gis waa ju ko gis su ngeen demee ca booba bis mu ràmm leen kenn du torox.
Cheikh Ibra Fall nee na bëri na ku toog.
Sëñ Musaa Ka nee na fu ñuy jëlee te koy tarbiya ba noppi daldi tasfiya ba noppi daldi tarxiya ba ku mu gërëm dootul torox.
Cheikh Bamba toog di ko xool mu di la xool te yow gisoo ko.
Ki ngay woy moo dimbali maam Adama Gueye ca mbaabu kenn ngoog bankal sa baaraam ki ngay woy.
Cheikh Ibra Fall.
Ki ngay woy moo dimbali Seex ma Baabu Gueye rakkam mu maam Mati Kodde Njaay moo ko dimbali.
Nee na bëri na ku toog Cheikh Bamba toog nga di ko xool.
Moo dimbali sëñ Ibrahima Sarr Njaañ borom mux mux borom lan Sarr ki ngay wooye ko dimbali.
Mu di la xool te yow gisoo ko maa ko xool.
Ki ngay woy moo dimbali Seex Masamba Diop Saam radiyallahu anhu, borom Daaru Saam moo ko dimbali.
Cheikh Ibra ne jébbalu naa, baatin ba mooy sebulu naa.
Ki ngay woy moo dimbali Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, borom alxuraan ju tedd ja, sëñ Bamba ko dimbali.
Saa yu bul jekk naa noppalu naa.
Ki ngay woy moo dimbali Sëriñ Mouhamadou Gueye jamooy dimbali mbokkam ma Sëriñ Baara Gueye Faati Mbooj ak sëñ Baara Gueye Xarifaal.
Serigne Touba amul morom.
Moo dimbali sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi, ki ngay woy Cheikh Mat Bamba.
Cheikhul Khadim moo morom.
Moo dimbali borom xab ga, borom xabbaan rek bampan sëriñ Mandumbe xabbaan, baykat bu mag ba, jàmbaar ja, murid saadiq ba mës a dellu ginnaaw.
Serigne Touba amul morom.
Ki ngay woy moo dimbali Alaaji Mbàkke bu sa muftiwu yoon wi, aalim bu mag ba, aarif ba billaahi, ka jeexoon tàkk ca boromam.
Serigne Touba yow amoo morom.
Moo tax sëñ Mbàkke bu so ni uwal xawsu wal miryaasu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naimu.
Fekkoo ci àdduna morom bàyyi daawam.
Ki ngay woy moo dimbali maam Cheikh Issa Jenn, borom jenneeg lagan, borom ndand Fall.
Te ñoo morom tooñoo morom tuñul ni tooñi xarnu bi.
Ki ngay woy moo dimbali sëriñ Mor Tàggaar Njaay, jàmbaar ju mag jooje nga xam ni ku jàkkaarloog moom Yàlla jégal la.
Borom Tuuba ëpp naa wutal morom.
Moo dimbali sëriñ Modou Lo Dagana mi ko fekke woon atu lumb ca biir Mayomba.
Borom Tuuba ëpp naa wutal morom.
Ki ngay woy moo dimbali sëriñ Mahmoudan Mbàkke moom sëñ Masamba. Ki ngay woy ko dimbali.
Borom Tuuba ëpp naa wutal morom ey.
Waaye ki ngay woy moo dimbali borom béyteeg maqaama rakam ja ke mësta dellu ginnaaw, mësta mooy ndigalam, Cerno moom la dénkoon njaboot.
Mami Sëriñ Muntaxa kii ëpp naa wutal morom.
Ki ngay woy moo dimbali borom dërëm ak ngërëm, bàyyi sëñ Modou Mamoun ak sëñ Moustapha Ceytu, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan.
Te ma bàkk la yaaram bi yàgg nga daan.
Ki ngay woy moo dimbali borom Daaru Karim, borom ñetti kaale ya, Cheikh Massamba Mbakke.
Magi Cerno Masamba waay waay wusi di gaawaan.
Ki ngay woy moo dimbali sëñ Moussa Alima Gueye ak magam ja sëñ Mor Alima Gueye.
Bay Basiir ak Baara waa Abdourahman.
Ki ngay woy moo dimbali sëñ Ndiasse Cissé, dimbali tam doomam ja di kan sëñ Mor Mbay Cissé mu soxna Mariam Gadiaga. Ki ngay woy.
May mun a Faati Jaawa su gaawaan.
Ki ngay woy moo dimbali sëriñ Ibrahima Dior Amar ak mbokkam ma.